Maysa ndaw la bu sunu boroom teel a teg ay nattu àdduna, nattu yoo xam ne ab mag sax dana diis ci moom, asakuma ak gone. Boo déggee ma wax li ni mel, mooy kii di Maysa, ba mu nekkee xale bu ndaw la ñàkk waajuram wu góor. Waaye li ci gën a yéeme kat moo di yaayam ab silmaxa la, gisul, te ñoom moom kese lan am ci doom. Benn gim doon ci yaayam ak baayam doon tamit beneen difficulté bu yéeme lool, parce que kii di Maysa su xëyoon bëccëg dana téye yaayam yóbbu ko ba fa mu yelwaanee. Ci noonu lay jógee daw dem jàngi, su jàngee ba wàcc noonu lay jële daldi daw nduggi ji marché, jubalaat ba yaayam fi mu doon yelwaanee, jëlaat ko. Mu doon lu metti lool, lu tiis lool, surtout ci ab tuut tànk. Waaye liñ naan sunu borom buy defar comme kuy yàq. Waaw, ndax Maysa daw yooyu mu daan daw yóbbu yaayam mu yelwaani, jógee fa daw dem jàngi, jógee fa wàcc daw dem nduggi, door a delluwaat ci yaayam. Daan dem daal na romb benn paa bu ko daan bàyyi xel ci vitesse bi mu daan dawee. Ay mbiru
Paa bi nag xëy benn bis, Maysa rombaat ko di daw, mu ne tey il faut ma xam xale bi lan lay daw, parce que lii c'est pas normal. Moromam yëpp bu ñuy xëy dañuy dox wala ñu yéeg oto, bu ñuy wàcc dañuy dox wala ñu yéeg oto, mais ce gosse là moom chaque jour day daw buy xëy, day daw buy wàcc. Si la paa bi defee ay recherche am, def ay recherche am ba si biir xam problème mu xale bi ak situation
Comme ni ko waxee sànq, suñu borom suy defar comme kuy yàq. Nekkate paa bi benn coach la en athlète fële ca bitim réew, en plus am double nationalité. Si la jëlee décision jàppale xale bi.
Si la ko proposé yóbbu ko bitim réew, mu continuer fa njàngam, en plus suivre lii di sport bi nga xam ne mooy course di daw, parce que xale bi am na ci talent te mun na ci doon kenn ci àdduna bi. Mais Maysa bi ko paa bi waxee lii direct dafa bañ, parce que dana ko sama yaay ji kat lii nga xam ne man maa ko mënal man dong la, kon su ma ko bàyyee ginnaaw day gën a sonn, du ma mën a dem. Si la ko paa bi expliqué ne ko proposition bu rëy bii du ma la ko jox ba pare di bàyyi sa yaay ginnaaw, sóoraale naa ko bu yàgg, sa yaay dama koy bàyyi fee si suñ kër nga xam ne dana fa am jàmm, dana fa am tawféex, loo ko doon defal dubul ba danañ ko defal foofu noonu. Kon loolu bu si am xel ñaar. Si la yaay ji d'accord.
Maysa d'accord.
Maysa.
Paa bi lijjantil na ko këyitam yëpp, lépp macha Allah, dara manqué wul. Si la Maysa àndee paa bi dem foofee ca bitim réew. Waaye nag liñ naan Yàlla bu lay préparer pour nga dooni ku mag ëllëg, il faut mu jaarale la fu métti, fu tàng. Maysa bu leen dégg ne tukki na jàpp ne histoire am neex na, non, ba tey, parce que Maysa dafa dem bitim réew, bi mu àggee takk fekk fa ki nga xam ne moo ko war a gérer, dund même situation comme moom, jaaroon fu métti. Léegi nag loolu waral ba kooku yor ko foofu noonu, jël ko teg ko ci kaw, bëgg ko lool. Léegi nag xale yam fa fekk war a bokk ak ñoom liggéey bi ak njàng mi, loolu noonu déranger leen, métti leen. Ñu doon ay nasaraan, ay nit yu weex, Maysa doon nit ku ñuul.
Ñu doxal tuuti, am compétition bu ñu leen dugal ñoom xale yëpp, compétition boo xam ne final bi ñu ngi ko war a jouer à l'international. Ñuy dem, ñu leen di wàññi, di leen wàññi, di leen wàññi ba mu des kii di Maysa, ndax gaawaayam ak dëgëraayam.
Loolu tamit yokk een ci digganteem ak moroomam yooyu noonu. Xale yi nag mënuñ digérer le fait que Maysa nekk nit ku ñuul ba pare mujjee ñëw ba pare di leen raw, mu metti leen lool. Maysa war na dem àggali joŋante boobu noonu ca final ba, wala dem feneen ci ab réew. Gone yi ci lañ jëlee décision nëbb lii di
Waaye liñ naan taal bu Yàlla taal sotti ca mattkat moo gën, moo feeñaat ci histoire Maysa bi, parce que xale bi jël passeport am dem nëbbu ko ngir mu bañ a dem àggali finalam boobee. Ba mu ko sànnee ci ab poubelle, oto mbalit bi ñëw, waa ji jël mbalit bi sotti, gis passeport bi tombeek mu nekk tamit benn fan su Maysa, ku sopp Maysa lool. Ci la tourné waatee ci centre bi, indiwaat passeport bi ne lii kat ci poubelle bi laa ko jëlee.
Maysa noonu la demee àggali ci jongante boobu, far mujjee koo jël. Nam ko jëlee nag, continuer des ci dëkk ba, jël yeneen ak yeneen trophée. Yàlla sunu borom lawal turam, mu siiw lool, nekk star, nekk référence bu mag a mag ci domaine bi mu nekk. Àdduna yépp xam ko, bàyyi ko xel.
Dundam tamit.
Maysa jël na décision dellu réewam. Ba mu jëlee décision dellu réewam, boole kook surprise bu rëy, tabax nga ndim maami kër goo xam ne yaayam la ko jagleel. Naam yaayam gisul, maaye bu ñëwee mbégte gam ca nar a bëgg rek, loolu tax mu jël décision def loolu. Bi mu jëlee nag vol ba agsi si réew mi, bi mu ñëwee tag seen buntu kër, fekk kër gi fees dell. Liñ naan jaam ak pexeem, waaye nag Yàlla sunu Borom ak ndogalam. Si la ñëwee fekk waajuram wu jigéen woowu noonu mujjee wàcc liggéey. Si bis boobu noonu mu ñëw, mu nekk histoire bu tiis, bu metti lool. Di leen laaj lan ngeen jàngee ci histoire Maysa bii nii.